Delloo ziar.
Tey da nga ñëwoon seet si xalif général Baye Serigne Assane. Tey lan nga ñu mën a jàngatal ginnaaw bi nga ko rencontré ba pare?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, ci bësam bu màgg bi. Tey nag dañu ñëw Thiénaba ziar ci xalif bi. Mu am ñaari signification. Bu njëkk bi mooy Yàlla daf ko jox yéen bu rëy, parce que kuñ ne yaay xalifa Maam Amary Ndack Seck, am nga yéen bu rëy. Yàlla def bi fi xalif bi di wutu, mu fekk ñu ci yoon, mu xat lool, parce que kenn waru ci woon njëkk, parce que fi lañ bokk. Loolu bu ko Yàlla defee rek jar na suñu déplacement. Beneen signification bi mooy tey di bésu yonent bi, di sunu yaakaar ñun ñëpp, di ngën di mbindeef, ñu koy màggal, waaye Thiénaba am ci cër bu mag ci Sénégal. Loolu buñ ko defee dafa fekk ne fi la nu bokk, waaye bu ñu ñëw dañuy ànd ak sunu mag Maam Alioune Seck, nga xam ne doom la ci kër gi, waaye doom bu mat doom, waaye nekk sunu kóllëre, di sunu mag, ñu seq teraanga yu bari te Yàlla rek tax ak jëmm dëkk bi. Li mu wax ci kanamu sëñ bi dana jafe ñu wax lu ko raw, waaye dañuy feddali rek sunu cofeel, sunu yaakaar ci sang bu tedd bii nga xam ne mooy xalif général Maam Amary Ndack Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na yen bi oyof. Lépp loo xam ne góor gi mébatoon na ko te ñi ko jiitu mënuñ ko def, Yàlla na ko Yàlla def ci kër gi. Thiénaba nag, wax dëgg Yàlla, képp ku nekk ci Sénégal bëgg nga fi ñëw, parce que yaakaar mi ngi fi. Kon bu nu Yàlla mayee ñun ñu bokk fii, dëkk ci Ngoundiane, Ngoundiane nekk ci arrondissement Thiénaba, bu ñuy dugg foofu la ñuy jaar, bu ñuy génn foofu la ñuy jaar, kon dañu war a sant Yàlla. Lépp lu ñuy jéegaani feneen, yaakaar naa mi ngi fii. Loolu mooy solo bés bi. Ma ànd ak sunu mag, waaye sumay collaborateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci mairie Ngoundiane, waaye samay rakk yi nga xam ne ci wàllu politique Yàlla daf ma boole ak ñoom. Bu ma limee dinaa juum, waaye mën naa ci ràññee ku ñuy wax Babacar Ndiaye, ku ñuy wax Abdou Diouf, Mamour Sène, Lamine Faye ak ñi ci des ñëpp, Lamine Thiaw, nga xam ne dañu jóg ci politique, yaakaar ne lépp lu ñuy ut, bu ñu ci Yàlla boole, Yàlla mën na ci may ndam. Ñuy ñaan Yàlla ngeen jàppale leen. Sëñ bi ñaanal nañu, li ci des mooy ñu liggéey rek, parce que jaam bi moom liggéey rek, jub, jubal, def lu neex Yàlla. Loolu mooy sunu ambition ci Ngoundiane, mooy suñu ambition ci Thiénaba, mooy suñu ambition ci réew mi. Te ku ñuy fekk si ci loolu nga ñuy fekk, duñu xuloo, duñu xeex, waaye li ñu yaakaar ne buñ fa jaaree sunu gox yi ak sunu réew mi dina jëm kanam, loolu moo ñu dugal ci politique. Di am yaakaar bu baax ne li ñu sëriñ bi ñaanal te mu tibb ko ci xolam, Yàlla dina ko nangu. Te wax dëgg Yàlla, ma koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, parce que xam naa ne am na gan yu bari, waaye nim ñu gàttandoo ak njabootam wan na ne ñun ci njabootam lañu, te loolu rek dafa doy. Maa ngi leen di sant bu baax, di féliciter organisateurs yi, di ñaan Yàlla nañ ko fekk at yu déwén yu bare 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 bare, te lépp loo xam ne kilifa diina mi ngi koy def ci àdduna, ci Sénégal, yal na ko suñu kilifa bi def mu jëm.
Yóbbante bi mooy monsieur le maire Mbaye ak ban taxawaay?
Waaw, relation bi ñu am moom, xam nga fii du mbiru politique, du ma ci sori, waaye ku ñu xam-xam ne ñun Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, nekk ci parti bu ñuy wax AFP, am fa cër, nekk suñu ginnaaw président Moustapha Niasse, muy jàppale président Macky Sall. Élection yi nag dafa bëri te wuute. Élection bu mës a dem ci Benno Bokk Yaakaar la ñu dem. Bii nag ndaw ñi fi nekk ak ñi nekkal Benno Bokk Yaakaar danañu waxtaan, dañuy ñaan Yàlla ñu juboo. Bu nu juboowul tamit, bu ko defee ku nekk fa nga yaakaar ne boo fa jaaree Yàlla may la ndam te mu jig Thiénaba, jig askan wi, Yàlla ko Yàlla def. Loolu daal mooy suñu taxawaay. Maa ngi leen di sant bu baax. Di da ngay toog sa kër, moo xam da ngay dem ci ëttu diine yi, foo nekk mën nga ko màggal, parce que amuñu bés bu ko gën. Yonent bi di sunu yaakaar ñun ñëpp, altine la gañ àdduna, ñëw tey ñu koy màggal muy altine, muy symbole bu mag. Yàlla fekk ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti ci mbas mi, waaye Yàlla ak mbaaxam ak kilifa diine yi ak autorité administrative yi ñu def li ñu war a def ba Yàlla def mbas moomu di dellu ginnaaw. Dañuy ñaan Yàlla na bés bi lépp luñ ci ñaan mu nekk ay xéewal, te mu nekk baawaan ci askan wi, nekk baawaan fii ci Thiénaba ak tund bi ko wër yëpp, nekk baawaan ci Sénégal ak président de la République. Jërë ngeen jëf.